Sa tànk bi waay.
Waaw, li leen la nii.
Waay yow, nga am jabar, ma am jabar, nga may tegi tànk.
Temps yi boo tegee ma teg de.
Temps yi maa ngi lay seetlu, seetlu ngay sangu fajar.
Ah, yow.
Temps yi da ngaa rakaaju nag.
Boo sangoo ma sangu.
Nga commencé fuuy de.
Boo xëyee sangu ma xëy sangu.
Temps yi moom da ngaa fuuy. Waaw.
Ba coow li.
Amul coow de, temps yi kay du ma la may dara moom.
Ma may dara.
Ah waaw, baax na.
Ndax moom instant bi moom Yàlla def na ne am naa soxna ci kër gi moom. Mu ngi daagu ni say soxna daagoo moom.
Kër kan nga ne?
Sa kër.
Waaw, kon nag yóbboo nga réglé. Yóbboo nga réglé de.
Waaw, foofu sax laa doon wax. Ndaxte boo xool li ñu dencoon lépp jeex na.
Wax nga dëgg moom.
Toog rek lañu defati. Xaalis dugatut.
Li ma yoroon lépp dépassé naa ko.
Xaalis dugatut tey génn. Kon nag xam nga li ci leen mooy solution. Jële waat ci sunu suufi maam yi.
Wax nga dëgg de.
Te yow umpale ne Réfane gii.
Te Réfane fii moom maa fi ëppi tool moom.
Voilà, mu ngi noonu.
Ndax man moom gën gaa tuut moom 60 tool dinaa ko am moom.
Waaw, te yow joxe woon nga tool yëpp nag.
Waaw, joxe woon naa.
Ma bëggoon nag nga récupérer waat tool yooyu yëpp.
Jël lépp, waaw.
Ren maa sama ñaari jarbaat yi ñu nawete fi jàppale ci tool yi.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax nag yow de defal nga ma teraanga, te teraanga nag teraanga koy fay de. Waaw, ndax li nga ma gis si dëkk bii moom.
Loolu moom doo ko defee def lu rafet moom. Ndax fi mu toll nii moom comme que dun gi li ñu amoon kay dépassé nañ ko.
Waaw.
Ñu delluwaat si mbéy mi rek.
Yàlla def na ne Yàlla war sagale na ma mbaam.
dem ruuji.
Saa mbaam mais mën nañ ciy jàpp.
Wax nga dëgg.
Waaw. Bo nawet bi jeex. Xam nga ne instant bi moom liggéey amatut. Kenn demat, ñëpp toog nañu.
Te xale yi yaakaar naa ne mën nañoo béy.
Xale yi jàmbaar ay.
Ndax néew nu doole moom.
Ay jàmbaaroon de. Jàmbaaroon de. Gisoo ku mel kii nii, yow lu dal ci tànk yow. De ndax nga jàpp. Dara dal la. Boo toogee sama kaw ma ñam lay kurus de, toogal suuf.
Yow da ngaa ñi bëgg nag fu ma nong nga bokk nong.
Ma ne da ngaa xees.
fu ma Bakkan.
Ma ne da ngaa xees.
Gaa yi wax loolu.
Wee daa rafet fi mu toll nii moom.
Gaa yi daa soxor du wax loolu.
Ku koy toppatoo laa.
Indo man kay ma demoon pour man kay indo nu gane si.
Yaa ngi nax sa nijaay, xam nga sa nijaay mu
Oui.
Ma ne waaw kay yéen sax.
Kii ñaaw woon daa tilimoon rek mais ñaaw.
Jërëjëf, Jërëjëf.
daa tilimoon. Bi ñu ñëw fii.
Des na de, des na de, mu ngi des na ba léegi.
Maa ngi sangu kay.
Waaw, acca nopp, déglu leen ma wax leen. Li naan woote bi Yàlla moo gën boobu nit. Yàlla leen woo.
Kan?
Ci wàllum mbéy sax lan doon wax.
Fan?
Ñun ñu jóge fee ñëw fii nga yaa ñëw.
Waaw. Ndax yéen ñaar ñii seen nijaay ne ñu nangoo béy ngeen.
Kan?
Te Modou mi ump ma ne.
Ku la wax loolu?
Béy. Modou mun na omat ngeen di jàpp.
Ku la wax ne mën nañoo béy?
Seen nijaay.
Man mii maa ko wax.
Yow fee Faa musa béy ba nga kontaan yow.
Parce que ay jàmbaar ngeen ci tool yi.
Waaw.
Loo musa béy fee ba nga kontaan.
Mais daan ngeen gubi.
Yow nga xam ne ñun 8 heures lañ doon dem, 9 heures ñu ñëw.
Saako xorom de fii mbaam mi sax saako xorom laa ko xel di utal bu nawet bi ñëwee.
Ñoo béy de.
Moom ñax.
Waaw nag ren mënu ngeen a béy, mënu ngeen ren dina leen tàggat ci mbéy ba ngeen mën a béy.
Incha Allah.
Fii ci Réfane gi ndax kii nee na am na 100 tool.
Li ma amoon pour di leen ko dundale fi mu toll nii jeex na. Te am naa 60 tool.
Su ma naree béy fii damay
Yéen kii Yéen kii cereem ji mu amoon lépp lekk ngeen ko.
Li ñuy def lu nuy ñibbi. La ñuy dem.
Ceeb bi lekk ngeen ko, kon nu ngeen ko béyal?
Du yaa def lépp caakri. Cere jëpp yaa ko def caakri li dugub
sama xol bi mooy xel di takk, sama tànk yi bañ. Ah.
Loolu teexul nga béy.
Man damay xel, damay xel di miir sama tànk yi la
Loolu kenn mënu ko Loolu saa yoo demee si àll bi danga lay dal, kenn mënu ko faj.
yooyu rek la.
Man sama tànk yi ma demee day booloo.
Kon ngeen ñibbi, kon ñibbi ngeen def yéen ñaar.
Waaw, ba tey.
Ñibbi.
Bi ko ñu takk mbaam mi lay doon tey kon.
Takk mbaam.
Déedéet, mbaam mi kay demul.
Man moom béyu
Mbaam mi day dem de.
Déedéet.
Toog leen, toog leen ñu wax rek yéen, toog leen.
Ñun béy.
Ah, ñun daal toog fii.
Mbaam mi xam nga ne moom ci moom la ñu war a sukkandiku pour Comme que yéen ñàkk ngeen ak yërmande, ñàkk ak taalube.
ñu bëgg ko yóbbu.
Ba nangu ngeen a béy, bàyyi seen ak baay di béy. Kon ñu ne nu ko jëngu béy. Waaw.
Moom nga xam na ne saa yu ma béyee chaque at tool ba bépp gerteeg nag lay doon.
Loolu sax ñàkk jom la.
Akam ndaatukaan. Damaa mënta béy.
Man fee biir kër Daaw bi nu fay béy.
Yow yaa ñu tane.
École a ngi waaj a ubbiwaat sax.
Ñun luñ jiyoon toq.
École boobu laa jëm ak yéen.
Ñun luñ jiyoon toq si Toobo fii, soo gisee toobo fii 10 mètres ngay dox do gisaat beneen toobo.
Jàngeetu ngeen. Jàngeetu ngeen, comme que école yi tëj na, ngeen dem ci mbéy mi. Mbéy kat mooy dégg de. École yi.
Le 2 juin la ñuy jàngi.
La doo la uy loolu.
Le lii Lii.
2 fan. 2 fan ci weeru juin.
Weer wee di ñëw 2 fan ba ñaar. Dégg leen ma wax rek, wax ji moom mooy pour ñu jàpp bu fekkee ne béy.
Nañ ñibbi na doon tey.
Dama takki mbaam ma.
De kaay toogal mbaam ma.
Mbaam ma la ñuy dem takk kay.
Mbaam mi kay demut.
Loolu kay du ñu gën a yombalal
Mbaam mi moom la ñuy béyee.
Mbaam ñu ko.
Kan ña la koy béy?
Ñun.
Ah, yaa ngi na wala nee nga dañoo defal teranga, kon ñun tamit sunu mbaam su fi toogee di ko béyal, ñun dañuy delluwaat defalaat ko teranga.
Mbaam mi mbaam kana?
Mbaam mi Sunu maam lañ ko doonee, sunu maam wàcca ñu jaay ko jëlaat meneen mbaam.
Mbaam mi ñoo ko bokk de, moo ko yokk.
Seen maam, seen maam du saa baay.
Non, non, seen maam su
Ëppale wuñu si dara daal.
Ngeen di
Wax ji koy école ak yëpp amul sens lépp yu ñuy jóg ñun.
Yow moom da ngaa jàng waaye ñun béyunu.
Ñun du ñuy dem, ñun amuñu bu ñu xamoon ne lii ngeen nuy réew du ñu ñëw. Ñun bu ñu xam Seeni tool nag na la leer de, barigoy dugub ya ma la yàqaloon ak yooyu gerte, bés bu ma la béyalee ren lay gën a raw.
Gerte gi moom xam naa ne dinaa ko commencé lekk sax. Da ngay wax naan ay ñàkkaw ji. Gerte gi de fa nga ko tëj.
Dina nga di kaña.
Baax na lépp.
Yow sax kaña nga may
barigo par barigo laa
kaña de.
Kaña nga may nuroot de.
Ñoo raw kaña.
Xay booy yii.
Ñi kaña def gerte
man doo nangu ta liggéey.
Yéem nanu ma de.
Yow noo doon def ba def ak ñoom si tool yi?
Moom bu ma xëyee jóg leen ñu dem ci àll ba.
Waaw.
Ñu tëdd di nelaw. Man maa mujj yo di ngos ngosi bo xam nga ne tool ba.
Moo dama ko doon tàgg fii rek, waaye jom amu ko de, nangu ta liggéey de.
Bu ne léegi amuñu jom.
Tool tool ba de ndaatu kaan la feese.
mais Yàlla def na Macky Macky Sall président bi tëj na réewum taax mi. Ña fa nekkoon ñëpp ay ñëw béy si.
Yàlla baax na, Yàlla suñu borom
baax na. Boo béyut, foo jëm? Béyee fi des de.
Moom mi ñu teg li dinañu ko tegil.
Yàlla baax na, Yàlla béy sa tool. Kon nag nañu béy suñu tool yi.
Yow xanaa fàtte nga leen, mais man fàtte ma leen.
Fàtte xanaa gisoo buum gi ma xëyaale.
Waaye de kamb gi ma leen waajal.
Boobu de xiir ak 7 mètre laa xorom ba mu baax ma de.
Rawatina xidma. Xidma moom laa njëkk a defal affaire.
buum yi Buum gi ma yor fu mu dal day dagg.
Xidma moom jarta son moom. Xidma moom jarta boo ko door jarta son.
Mooy xiir gi nga doon doore booy bi fee.
Waaw, waaw, moom la.
Non, xidma jarta son.
Daa dee de.
Kii boo ko door fii Put gi ngay tee rek, boo tee put gi 4 mètres.
mu ngi sama poos.
Xidma dafa njool léegi. Xidma yow léegi yow door a xidma, kii door ndaatu.
Man maa jëlee xidma.
Remplaçant garaawul.
Yow sa ragal yow ni nga mos a mel.
Non, déedéet, non de, xam nga yow da ngaa tolloo ak Père Ndaatu. Kii tolloo xidma. Léegi door leen.
Non, song leen ma nekk ci ginnaaw di door, song leen. Man moom mënuma song. Ba lu neexee ma wax ko.
Mais temps connexion bi mooy loolu doxatut de.
Sa côté.
Doxul.
Xanaa sa côté moo neexut sëñ bi yow it.
Waaw. Lii lan la?
Ah, booy.
Nu ngeen ne
fii lii loo doo joxe dara.
Nga waar nice ah.
Waaw, sant al ko mu toog.
Sa grand la. Buñ commencé.
Al kii mu toog, al ko mu toog.
Yaa soq gi kay toogal fii rek. Ñëpp xam na ne yaa soq.
Xam naa xibaar nga adeeti yow.
Information.
Loolu.
Kera ngonal la. Kera ngonal la booy, mën ngaa maye booy.
Yow luy loolu.
Ngonal la kera.
Am na yu des. Loolu tey lay rew.
Booy bi dafa mën a
maye dara.
Waxal mu dégg.
Mais est-ce que am na lu ma di de?
Loo andi?
Andeeti naa de.
Loo andeeti?
Jàngi Réfane yi.
Waaw, day am kay. Day am.
Yow imagine jàngi Réfane yi na la doon demee seen côté.
Am neex rek.
Jàngi Réfane yi pare naa. Maak caat.
Man kay boobu tey maa ngi appel naan ko nu jàngi demee.
Li ma pare.
Waaye di ngeen de. Ndax doo am.
Wax nga ñetti fan.
Màggal de Touba Réfane annulé.
Seen waa kër annulé nanu. Non, garawut, seen waa kër yéen annulé seen bopp.
Touba Réfane kay annulé, loolu kay leer na.
Maak Malaajo dañuy jànglu de.
Ñu duñu jànglu.
Kon de waaye di ngeen.
Da nga jànglu yow.
Waaw.
Kon dañuy jànglu.
Du doo ren de. Màggal gi kay nag saye moom. Saye jàngi Touba.
Da ngay
wax na dëgg de.
Waaye kii wax na dëgg, waaye kii moom saa bu ne saye rek jeex
ba ñu annulé Ndereb, annulé Réfane, nga xam ne Réfane du am nag. Waxtaan wax dëgg sa gën de. Waaw, loolu moom mënta nekk. Waajoon nañu, mais nañu waaji.
Waaye non, non, du xum, da nga naan du xum, mais kenn ku ne kay dina toog yàpp seen kër yàpp.
Déedéet, bu la fa préfet fekkee di nga xam.
Barke moo Tuubaa, ku ne dina toog seen kër.
Bambey nga jëm de kon.
Préfet moo wut suñu kër de.
Waaw, baax na.
Waay.
Barke moo Tuubaa, sunu kër nit mënu faa tee toog.
Moo wut suñu kër.
Nit mënu noo tee toog sunu kër yàpp.
Saxaar bu jógee ci kaw dong, yéen pare ngeen. Saxaar bi dong.
Sooy rosi da ngay tegi cin li teg ko ci suuf, def li ngay def ba pare. Wat saxaar dina nga di ci daal bi.
Mais man waxuma loolu.
Noonu lañ koy def.
Waxuma loolu nag, parents yi ñëw rek.
Dajaloo bi la ñuy bañ. Yéen màggal Touba Réfane am ngeen ci dara lu def lu ay franc.
Ay franc kay.
Non, déglu ma.
Picc.
Waaw, loolu lañu am ci loolu lañ ci am.
mel ni Kon de yàqu ngeen.
Yow yaa yàqu yow.
Amu ngeen benn jom.
Yow yaa amul jom yow.
Financé wu ngeen. Jëndu ngeen pomme de terre, jëndu ngeen ceeb, jëndu ngeen diwlin, moo tax lii rek ngeen fi am. Waaye di ngeen de.
Dimbali ñu.
Yéen jàngi buñ ci wootee, jàng xasida ak jàng alxuraan moo tax ñu woote jàngi.
Ku baax.
Mais lii yéen benn xalaat amu ngeen ko.
Waa léegi dañuy waxtaan.
Lan lay wax?
Non, dañuy waxtaan.
Ñëwal.
Sunu néegab daaw ba setaat na.
Setaat na, jënd naa ko paquet pàccal.
Ah.
Pour ñu pàccal
yéen lii na tax sax kilifa yi dootu nangu jàngi fanaan, parce que guddi gi yéen du ngeen ci def dara lu jub. Jàngi woot mu ne bu ne ay màggal taxul li ngeen di wax ni taxul mu jóg. Màggal gi jàng xasida.
Waaw.
Bernde.
Waaw.
Jàng alxuraan.
Waaw.
Te dox tëddi.
Ak lan?
Loolu lañ la wax.
Ak lan?
Leneen loo ci boole ne yaa ko ci boole.
Lan?
Xanaa lu leer nañ. Li ngeen def fii ay fara dugal xaw ma fara xaw ma lu mu doon.
Mokkal nga xasida, mokkal nga xasida yow.
Waaw.
Yow?
Après moom day mel ni.
Voilà, xool li may waxatee ngi nii.
Yaa ngi bëgg a wax dëgg de.
Luy loolu?
Kii dëgg la wax de.
Léegi dootuma toog ak yéen parce que yéen mooy loolu du ngeen xalaat.
Yow da ngay ñëw si grand place bi ba tey, tey nga fi doog a wax dëgg.
Waaw, jërëjëf, ginnaaw wax naa dëgg tey.
Ma jàngal alxuraan.
Amul problème. Ñëwal.
Loolu kay moom
Kurus du wax.
Waaw, kon bu ko defee rek ñu yendu jàmm.
Waaw, waaw, jaajëf.
Waaw, demal. Léegi.
Comme nga ci du wax nag, yow kii wax na dëgg di. Man maa ngi amut Sëñ Tuubaa lim bind ak lii di mën ak lii mën.
Néeg ba nga naroon na loo waxoon da ngay def ne da nga koy pàccal.
Man dama jënd naa paquet pàccal.
Ubaat ko ba mu jekk.
Pour ñu pàccal booy yi.
Ubaat ko ba mu jekk.